Ah, ma xanaa gars yi, yeneen ustaas yi dem waxtaan ak président, waaye man xalaatuma ko sax. Dama ko xalaatu rek parce que xalaatuma ko mukk. Man bu ma ci duggee am naa ci yaakaar, bu ma ci amul yaakaar du ma ci dugg. Président mag la, xam na lu bari, am na loo xam ne mu toog sax bañ ko wax gàcce la. Ñaar ñii jote nañ, war naa dox seen diggante, na ci dox, ndax mooy kilifa réew mi, mooy ndey, mooy bàyyi réew, mooy ndeyu réew mi, na ci dox. Woo leen ñëw, mu ne leen teg leen lii ci suuf parce que coow li baaxul te lii fa mu jëm du baax. Waaw, mu jeex.
Bu waxul da nga jàpp ni moo ne ci gannaaw wala?
Déedéet, man waxuma ku ne ci gannaaw, ku ne ci kanam. Dama ne kii def ne ustaas yi ànd dem seeti ko. Ma ne li ñu àndee seeti ko, moom xam na ko, moom xam na ko, xam na war naa woo Pa Mbay, ma Mbay ñaa, war naa Ousmane Sonko, mën na leen a woo waxtaan ak ñoom. Waaw, waaye ay ñoom loolu moo sama yoon newu ci. Man du ma dem, man bu ñu woote du ma dem mukk ci àdduna, du ma ca dem.
Waaw. Ñu gis ni Macky sax dafa déggal soxnaam, te yow soxna si wax dëgg Yàlla sa xarit la, sa jigéen la. Est-ce que tamit boo ko jaaroon ci soxna si mu sotti?
Waaw, soxna si su ma ci jaaree xëy na dana sotti, waaye dama xamul actuellement fu ñu toll, ndax mbir moom da nga xamul fu nit ki toll. Waaw, waaye nag ñaan as gor loo xam ne mënula koo may te dana la ko may, loolu doxul. Waaw, gor boo koy ñaan danga koy ñaan lu ñaan lu da ngay yem fa nga war a yem. Gore dafa baax. Xam nga, di xuus di xuus di xuus ba yegg ci jigéen ji, wax ak moom, fekk góor gi dogu nañ ci la ñuy dog, ñu ne la waaw baax na, du mujj fenn. Te ñoom it du leen gënal. La gën ma bàyyi leen rek ak seen bopp. Waaw, man la ma seq soxna si xam naa ko, la ma seq moom xam naa ko, su jotee ma def ko. Waaw, jeex na. Waaye kanta dem naan ko may maag dimbali ñoo def la, du ma ko wax, du ma ko def. Am na ñeneen ñu gën a war ci ñoom, ñoo xam ne ñoo ñu gën a jege, ñoo ñeneen dem dox loola. Suñ ko doxee, ah, Pa Mansour Mbaye nga, ah, ma Pa Mansour Mbaye kay ne ko dox. Pa Mansour Mbaye kay mu ngi fi. Waaw, Pa Mansour Mbaye luñ ko mayul ci muy réew mi, kuñ ko may du dëgg. Pa Mansour Mbaye luñ ko mayul ci réew mi, ku ñu ko may du dëgg. Waaw, parce que lu ne def na ko ci réew mi, lu ne wax na ko ci réew mi, jàmm ju ne dox na ko ci réew mi. Kon kay moom na ko dox. Waaw, waaye nag bu fekkee ni ñoom ñooñu ko war a dox loolu nag, dem nañ ba gis ne lii daal mënuñ ci dox, te la leen ci teree mën a dox xam nañu ko, nañ leen bàyyi seen bopp. Waaw, góor kenn du ko luñuti, boo ko luñuti da ngay gis loo war a gis, boo gisee rek mu ñaaw ci yow.
Mais bu ñu demee léegi Ousmane Sonko daal koy daan xañ ko mu mën a du mën a bokk ci élection présidentielle 2024, loolu est-ce que du indi ay jafe-jafe si réew?
Ah, bañ a indee jafe-jafe, day indi reyante kay budul jeex, parce que sa leader la, sa leader bëgg a bokk, ñu ne la du bokk. Ah, ko kay xam nga ne dana indi jafe-jafe yu métti, yu méttee métti dana ko indi. Waaye loolu lépp mën naa bañ a am, loolu lépp mën naa bañ a am, mën nañ koo bañ a xañ. Gis nga Sonko, nañ ko bàyyi rek mu dem. Yàlla mooy fal, bu leen fàtte ne Yàllaay fal. Waaw, Yàlla mooy fal ku ko neex. Tutil mulka man tasha, maliki yow mi diini addiinu lii waxati. Waaw, Yàlla mooy fal ku ko neex.
Mais Sonko bu demee day gañe.
Ah, Yàlla xam de, Yàlla xam de, Yàlla daal xam mooy gañe.
Sonko bu demee day gañe.
Su gañee baax na, ñu bàyyi ko mu gouverner. Suñ ko gañee mu muñ, waaye bu gañee na dem rek la.
Li président Macky Sall doon xeex di wàllu troisième mandat, ci jéego yu mu nekk nii di def nii, est-ce que njort ni dafay yóbbu waa troisième mandat, bu ñu xoolee jàpp yu bari yeeg galgal yeeg yooyu?
Waaw, xam nga Macky dafa doy waar. Macky moom ay mbiram ku yebu rek tey ci, parce que Macky mën na laa woon lu weex génne lu ñuul.
Wallahi.
Mën na laa woon lu ñuul génne lu weex. Macky man daal dégg guma mu wax ne damay ñaan troisième mandat. Gannaaw waxu ko, niñ ko bàyyi ba mu yegg, ndax dana wax moom ala kulli xaalin dana wax. Bu waxee nag ñu xam fañ jëm, ñu xam li ñuy tontu. Waaye fi mu ne nii kenn mënu ko la wax dara, parce que boo waxee ba pare mu génne la ko la ko wax, looy wax? Man maa la ko wax, looy wax? Nga ne yàcce rek.
Naan damaa defoon góor du ko wax. Damaa defoon ni nangam nangam moo tax ma wax lii, léegi kenn du ko wax.
Alors démb gis nañu ki nga xamante ne mooy Idrissa Seck doon def conférence de presse fële ci Thiès, mais bu ñu duggee ci li ñu ko doon faral di tuumaal ni mu dafa nekkoon Tijaan ba mu yàgg mu ñëw nekk murit, mu indi ci ay leeral, nee na moom mosul jël wérdu Tijaan, naam ci keppaaru Tijaan yi la yaroo, ñoom ñoo ko yar sax d'ailleurs, Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mais moom nee na mosul jël wérdu Tijaan. Kàddu boobu yow noo ko jàngatee?
Ah, moom kay nu mu ko jàngatee, man kay sama yoon nekku ci. Moom kay nu mu ko jàngatee, moom jàngat na ko ba wax ko, moo xam. Waaw, moom moo xam, moo xam. Bu dee tijaan xam na, bu dul tijaan moo xam. Waaw, ñun daal tijaan lañu. Waaw. Ay tijaan lañu ci ñu ngi ci sunu tariixa, ñu ngi doxal li ñuy doxal. Bu ko doonee baax na, bu ko doonul baax na. Ñun daal ñu ay tijaan lañu, jeex na.
Tarixa bi di dox.
Waaw, tariixa baa ngi dox te benn nit mënu ko yàq, benn nit mënu ko gàllankoor. Waaw, kon ñu ngi doxal suñu tariixa nañ ko war a doxalee. Waaw, moom bu bokkee bokkul ak bu affaire am la. Waaw.
Bokkam sax yokk yokk moo ciy yokk.
Déedéet, déedéet, du ci yokk dara. Tarixa bi du ci yokk, moo ci yokk. Parce que ku werd, ku am lii, ku am lii, ku def, yaa ko ci am. Yow kay sa affaire la, waaw.
Mu mel ne nag Idi seen dëkkandoo boobu miin nañ ko ci ay wax di ci génn. Moom mu mel ne Sénégal yi wax fa dëgg Yàlla ñu bare bare loolu lañ koy reproché.
Ah waaw, di ci génn ne gannaaw loolu lañ koy reproché, na ko ci moom bàyyi rek. Ah, du dëgg, du dëgg. Na ko jéem a bàyyi rek. Bu fekkee lu am la, na ko jéem a bàyyi rek, wax wax rek mooy man de loolu laa ci xam.
Gars yi xam naa kon oustaz dootuñu la teel yàgg, dañ lay gën a ñaanal gudd fan ak wér, suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi lool te gën a wér, sa mën-mën yokk macha Allah ci wàllu physique, sa mën-mën yokk ci wàllu mën-mën, ci wàllu dans tous les sens, wax fa dëgg Yàlla un homme très social. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak les Sénégalais.
Moom daal li ma leen di tàggatoo mooy président rek lay wax, moom moo jiite réew mi, moo yor suñ cëggul guy, lu xew moom la ko Yàlla laaj. Fi mu ne nii lépp Yàlla nga koy seetaan rek ba xam lu fi xew, mooy kilifa na ko redressé mu réglé. Lu fi xew rek na ko réglé, waaye bu ñu bàyyee nii ah du baax de. Waaw, nañu jéem a jubbanti réew mi. Waxoon naa ko ne réew mi dafa toll ci état bu garaaw. Oto nga di yore ko di ko dawal, muy daw 100, benn pneu ba toj, te fekk yaay chauffeur ba. Waxtaan nekkatu sa cër, geestu sa cër, faydu sa cër, téye bu dëgëre volant bi, téye bu dëgër rek ba oto bi taxaw, loolu mooy cëram. Ci foofu la Sénégal toll. Li nga lii nii café nii ëpp naa café de. Lii nii café nii di café naan woy Mame Mbaye Niang, woy Ousmane Sonko, danañ yegg foo xam ni danañ bëgg mu arrêté lu arrêté. Nga xale yi bu ñu màmmee fii, xamoo xale, xale ngeen xamoo rek, xale ci boppam mu màmm àdduna bu tukki la. Waaw, ti nag nit itam wax dëgg Yàlla, ku laal ku waaye ku laal waaye mu laal mu de ko ne nag. Waaw, kon nañu fexe rek, na fexe ñëpp dal, mu neutraliser lépp mu jeex. Mame Mbaye Niang na moom itam na waaye moom itam Mame Mbaye Niang, ah yow koo xam ne dem nga ci projet, nga dem ak ko toll ni Sonko, nga gañe ko doy na, xaalis ba sax may ko, waaye nga bëggaat leneen. Man de loolu jaaxal na ma. Man de bu ma doon doxoo nit, ñu dem ci yoon, ñu àtte ma ne ma yaa gañe, waaye dañ ko alamaan nanga mu joxal ma ne may naa ko. Man daa man laa nag te man xam naa ne loolu dëgg la ci man, xam naa ne lu nekk ci man la. Waaw, man xam naa ne loolu mën naa ko. Waaw, keneen nag sama yoon newu ci, waaye man loolu mën naa ko. Waaw, parce que àdduna dafa gudd tànk, àdduna dafa gudd tànk, te ëllëg du añ du reer, waaye mat naa sédd, dañ koy sédd moo tax. Voilà, kon nañu góorgóorlu rek, président na neutraliser réew mi mu doxale. Voilà. Ok.
Jërëjëf.